Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit ñi, seen mbokk Adama Salaam topp mboorum Seydina Alxasan Salaam. Tey ñoo ngi fii ci Njaareem, gën koo min ci Jurbel, kër gu mag, toog ak jëmm joo xam ne bëggul turam ñu wax ko ci audio yi, waaye li ci am solo rek mooy njariñ yi li muy wax fi sëriñ bi jaar ak nit ñi ci li Yàlla tere la ci Yàlla dig nit ñi, mu leeral leen ko. Képp ko dégg te ne ci mën ko maytu, képp ko xam yaa ngi ci woon ci lim daan digle tamit lu baax, suñu borom digge ci ëllëg ay pay ak i teraanga, ñu sax ci te maytu tooñ suñu borom, maytu tooñ suñu morom, loolu moo ci am solo. Ñu ngi fii ci Njaareem tey jii di mercredi le 3 mai 2023, ànd ak Serigne Moussa Faye, toog ak jëmm ji, njabootam itam fekke nañu waxtaan wi, ñu di ko laaj ci li mu fekke te kenn nettali ko ci digganteem ak Seydina Alxasan Salaam.
Waaw, ba mu ñëwee rue Fleurus, laaj ku ñuy wax Jigal.
Jigal.
Waaw. Jigal moom waa kër si borom Darou Rahman la. Sëñ Abdou Darou Rahman fa la dëkk. Ne ko ku fi xam mbay ne ca port bu jigéen ne ko xam naa ko. Mu jëlal ko tax, ànd ak moom tàngooru metti, ñëw nuyoo ak moom. Man nuyoo moom, nuyoo rek gars yi nuyoo ko bari. Ñaan tàngoor daa metti. Mu ni diw. Doo jaar ci turu kooka rek. Kilifa gu mag la. Fekk bi mu gaayoo ci 10 fan rek, mu ne moom la ñuy bugal. Waaw, ndax am soxnaam su ko déggaloon, ko taalibe bu ko déggaloon. Muy seq ak moom, muy seq ak jabaram.
Muy seq ak jabar taalibe bi.
Waaw. Moo tax ñu di ko digal, muy bugal. Mu dellu ku ñuy wax benn taalibe sëñ Ahma Mbakke. Naa ma damaa bëgg gis sëñ Asan, damaa bëgg gis sëñ, ma ne ko sëñ Asan lépp lu ko gis. Boobu Yàlla dogalee mu gis ko. Mu gis ko takkusaan nii ma wàcc nii di jëm, mu daal dama tàll loxo ma ñëw, mu daan dema jàpp sama loxo, bàyyi bitig bi, dem ba ca raay ba. Mu toog ci biir, ma toog ci biir. Fekk noonu naa ko sëñ Asan, boo ko bëggee demal Pikine daal, am na fu mu fay dal. Moom ñëwee mu ne ma gis naa ko daal gi ma gis naa ko. Waaye li ma wax de monsieur su ma ko wax. Ma ne ko waaw, lu baax. Mu ne ma nee dangaa sa baay daa yóbbaale sa ngërëm, da ngeen a xuloo nga bàyyi. Ne ko dangaa yóbbu sa ngërëmul baay.
Da ngaa yóbbu sa ngërëmul baay.
Yóbbu woo ko ngir xuloo ko nga daw. Ñëw fii. Ndeg ñu war a dégg Ndakaaru ca nga war a bokk. Boo amoon ngërëm fekk Yàlla wëccu ko la lool, tubaarkàlla. Mu ne ko nag léegi ne ko it ak sag mooy Yàlla ba 40 jigéen xaw ak nangam.
Nga moyal.
Nga moyal. Bëkk nga doon sa jabar xarit bi nga doon moyal tey ci yoor yoor. Nga ne ko waaw, lu wér. Mun ko dumay def mooy dégal ko ay tur Yàlla di ko danga ko jéggalu. Te da nga dem fa nga dëkk. Nga yóbbu fa gàtt bis bu set, ay yetti ay bis bu nga reeb gàtt. Ñu wàcce lay kaamil. Nga jox leen ñam, jox leen alal. Buñ demee xat mu bi ba noppi, nga fab sa baat takk ci sa kaal, takk ci sa baat, suy ko ci armeel, wër ko, jégalu ko. Boo ko defee boo ñëwee dina soppi ko. Ba ko ba mu ñëwee mbiram soppi ko, soppi ko bu baax. Mu daal di ñu daal di koy may foofu ci poste Thiaroye place yoo xam yu bari. Ba mu demee mbir ma soppi ko lool, mu dem gisaat ko. Ànd ak soxnaam di ko kii de dama ko takk ci weer lay toll. Mu ne ko loolu góor la, dañ ma ko bind ko, mu bind, mu ne ko am na juróom-ñeent weer maa di am doom ju góor. Nag doom ju góor nag ma ko tuddee. Mu daal di ko koy tuddee. Ba mu demee ba Yàlla dogal mu am doom, may ñibbisi. Mu ne ma dama la yóbbante ci Sëñ Asan. Am lu ma jox ne ma dem. Ma dem jox ko, ma ne ko sorewul de. Ba ma ñëwee ba ca suba sa ma waaxu dem fekk ca ëtt ba. Mu sol yoonu weex tal. Ma ko mu ne ma bégal yóbbante ci man. Waaw, yëg naa ko de, doom ju góor yi may tudde nag yëg naa ko. Ba ma demee nii laa ko waxee Mbengue, ci suba sa Mbengue taal motom ñëw seet si wet ko. Waaw.
Loolu daal am na foofu it. Paataar gii dañuy jaay ba maa ngi saabe saabe. Waaw, foofu la saa bàyyi ko bi Yàlla dogal muy peese di yor yor si tuuti mu ni cëpp gàpp parasol bi ak yéen weex da di xuus waaxu ñëw kii peese doom ji mun ko sa bàyyi nga jëmee sawara.
Est-ce que
Bàyyil peese bi, boo ko bàyyiwul sawara nga jëm.
Est-ce que
Waaw, ñoo koy fitnaa lool, daal di koy digal lañ ko war a defal mu def ko. Bi mu demee daal di ni ñokket ni daal di gees jëm ci ko géwél bi ne ko bisimilah sab gerte nga sawara de.
Est-ce que
Doomu jaam ba fekk bu si ci géwél saabe googu loolu bëgg bàyyi bi bañ. Moo doon day ko Yàlla doon ba mu bañee. Faa sàcc ko yóbbu Gàmbi.
Yóbbu ko.
Waaw, am faa moom ñetti doom.
Est-ce que ca takk ko.
Takk ko, mu ne ko sab gerte nga sawara. Daal di koy digal la mu koy digal. Ne ko danga ko def. Daal di ñu dab di ko dab, waaye moom bëggul xaalis, si Yàlla bëggul xaalis.
Ah, di ko def ko jox moom muy
Di ko jox muy dem. Daal di duggaat woto daal dem. Man mi ñëw naa, mu ne ma, ma ne ko de am ma am soxna takk naa ko. Mu ne ma góor la danga ma ko tuddee, waaye réccu naa lu tee ma tuddee ko.
Ndeysaan.
Góor la danga ma ko tuddee. Waaw.
Waaye tuddee ko woon.
Waaye yow Yàlla ba xeexu, waaye xale ba gis nga ko fi mu ngi taxawaal rek amul njëriñ.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mi ngi waree taxaw, jox naa ko sëñ Mourtala, sëñ Moustapha Bassir.
Waaw.
Waaye day taxawaaloo ko bëgg a ñëw fi, ma ne ko fii kenn du fi dugg gees.
Dëgg, ndeysaan, dëgg wallaay.
Waaye loolu daal
Waaw, ndeysaan.
xam naa ko ci moom lu wér. Julli àjjuma bi ñu julli àjjuma bi ñu jullee ba bëgg a kii.
Jumaay kër gu mag gi la.
Yii mu daal di ana Moussa Gueye, Moussa Gueye jóg, mu ne ko na ngeen wax ñu sarxa sondel ak xoma lant suukar. Bis bu tey bu dee see ngelaw lu rëy dina ñëw, te ngelaw loola balaa bu rëy la ñu bari mën na caga wala yàqu-yàqu.
Est-ce que
Bu yàddu ko, waaye ba bis ba delsee tàkkusaan booba say bi day bootu heure bii say fat caab yóbbu ko kër Alaaji Mor Gueye. Heure bi diggante bi ngelaw lam fi ngelaw ak làmp yi daa xonq coy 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 coy, boo nooyee sax day mel ne duel ci yow, miir yi daanu. Kenn musu loolu ngeen kenn musu koo gis.
Waaye wax na ko jumaa ji fii.
Wax ko jumaa yi yëpp ba dégg ko. Sax ay jur dee na ca, ay nit dee na ca, ay miir daanu na ca. Heure bi dong la ko defee, xonq coy, te aju ba mu ne woon aju ba tey bu dee loolu la ko defee. Ah, si gasa kéemaan na.
Tawfiq nag bokk na ci nga dajeeg lenn ci gaa yi mel noonu wala ñu xaw a mel noonu, bu ko defee dootoo am sikki sàkk mukk. Mooy li sëñ Tuubaa wax ne wala waliya adillatu tasxiixi li sidqihi wa diini saxiixi. Ndax bari na loo fekkee ñu di ko werante wala ñu di ko sikki sàkka, yow mi suñu borom def nga fekke woon jëf sàngam wala nga gisoon nit sàngam wala nga gisoon jëfam, doo sikki sàkk mukk. Yow bu àdduna bépp ne woon lii amul it, yow doo ci sikki sàkk mukk. Kon wala waliya adillatu tasxiixi li sidqihi wa diini saxiixi tawfiq la. Am na ñi nga xam ne dajeeg ñoom kon tawfiq la.
Bu fekkee ne gaa ñu baax ñu ñëpp dañ fa nekkoon ba jóge fi te defaluñ leen lii nu leen defal, nii nu leen fonk fonkewuñu ko, taxawuñu ci matal seen àq, seen barke ci ñoom dong lay yem, waaye du agsi ci nun. Ñoom ñoo jëfe woon li xokkamaa yi wax ne i'mal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan. Ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane, di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon, di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg. Kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéeyal liggéey bu rëy, nu bañ a seet kenn fu féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo, ñëpp bokk wormaal, ñëpp bokk sàmm, ñëpp nu bokk ndey bokk baay, yëpp li nga xam ne moom la ñu Alxuraan wax ak li Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum. Ñi gëm ñëpp seen deret benn la. Ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre, wëllëre woowee war na jullit ñëpp. Jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom.
Ñu seet nag masuliya, maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore. Seen masuliya di lu mag, ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu. Koo xam ne benn njuumte boo def, mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee, jàppe ko dëgg te duñ ko fas yéene bàyyi mukk, te loolu lépp yow yaa koy gàddu, sa responsabilité rëy na.